Wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina téléspectateur ak téléspectatrice yu télévision Mafatihul Bichri, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci internet bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay ci kàddu gi. Seen xarit la, seen soppee, soxna Bintu Lo Al Bachir. Ni ñu ko daan defee rek la ñu ko defee waat, macha Allah, di dellusiwaat ak yéen ci émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, wante yéen a ko taamul seen bopp, muy émission kàddu daara yi. Ñu leen ko defal nag tey fii ci Ndaamaatu, ci wetu hôpital Ndaamaatu bi. Daara ji nag di suñu turandoo, muy daara Mafatihul Bichri. Ki nga xamante ne bi nag mooy kilifa gi, di borom daara ji nga xamante ne bi moo nekk ci bopp ba, di Sëriñ Abdul Hakim Sylla. Macha Allah, ñu ñëwaloon leen fi tey nag ngir rek di leen dolli di wan, waaye di leen dolli tamit di soññ ci li nga xamante ne bi moo jëm ci alquranul karim bi nga xam ne mooy sunu njariñu tey, waaye mooy sunu njariñu li tam ëllëg, incha Allahu taala. Sëriñ Abdou Hakim Sylla moomu nag di ci def liggéey bu mucc ayib. Fas nañ yéene toppal leen ko ba nga xamante ne bi lépp la nga xam ne moo sabab daara ji ak ni mu def ba tijji ko ak ni daara ji di doxee ak ku fi bëgg a ñëw fi ngay jaar ba ñëw fi. Loolu yëpp, incha Allahu taala, dinañ bu ngeen ñu toppee ci télévision Mafatihul Bichri, danañ leen ko andil, gaaral leen ko ba yow mi nga xam ne yaa ngi ci sa coin toog di seetaan Mafatihul Bichri, ni ngay def ba ñëw fii ci daara yi Mafatihul Bichri ci Sëriñ Abdul Hakim Sylla dafay daal di yomb lool ci yow. Mu mel ne soriwuñu, mi ngi ne ci suñu wet di Sëriñ Abdul Hakim Sylla. Maa ngi la ziar bu baax, Sëriñ Abdul Hakim, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur ak téléspectatrice su Mafatihul Bichri.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, ñoo ngi lay fay nuyoo di la siyaar. Soxna Bintu Al Bachir, ñoo ngi lay fay nuyoo di la siyaar, yaa mbokk mi nga àndal, di am mbégte lool ci seen siyaar bi nga xam ne amal ngeen ko tey ci daara ji nga xam ne wax nga ko ne nga seen turandoo la, ñu Mafatihul Bichri. Ñu am ci mbégte mu kawe nag moo xam ne bu ñu xamee fu mu tàmbalee tam xamuñu fu mu yem. Ñun nag ay donga daara lañ yoo xam ne luy suñ itte weesuwul liggéey ci toolu Yàlla bi nga xam ne mooy Alquranul Karim, ci téere Yàlla bi nga xam ne mooy Alquranul Karim. Kon xam naa buñ nuyoo rek, incha Allahu, siyaar, ñoo ngi lay déglu, fas yéenee tontu laaj yi nga xam ne xëy na moom nga ñuy fas yéenee laaj, incha Allah bi.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Hakim Sylla, macha Allah, ci nuyoo bu matale boobule, tabaarakallaahu. Xam naa nag li ñu lay njëkk a laaj, Sëriñ Abdul Hakim, mooy maanaam yir lay samp daara ji, maanaam lan moo la motivé ba nga samp daara ji? Da nga rek nekkoon ci daara alquran, jànge ci mokkal, amoon yéene su ma fi jógee dinaa samp daara, def ay gone comme niñ ma def bi ma doonee tout tànk, wa ilaa da nga ci day loo xamante ne bi loo yaru la, loo xam nga xam ne siis day topp seen askan ba képp ku ci jóge rek ci daara da ngay daal di xalaat rek mooy dem sampi daara? Lan moo la motivé dëgg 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 ba nga samp daara ji?
Waaw, tabarakallah, jërëjëf soxna si ci laaj bu am solo boobu yi. Waaw, li ñu motivé ci ñu samp daara de, xam naa buñ doon xool ci cosaan la. Ñun de suñuy maam ak suñuy baay daara lañ xam, ci daara lañ juddu, ci daara lañ màgg, ci daara lañ nekk ba niñ fi jógee. Man bi Yàlla defee sama waajur yóbbu ma ci daara, ma nekk ca daara ja comme ni dongab daara di nekk ci daara, jàng Alquranul Karim ba mokkal ko, nga xam ne kon bokk naa ci jaam yi nga xam ne jaam Yàlla yi nga xam ne suñ boroom cëral na leen ñu wattu téereem bi. Ba ma jógee ca loolu, ma tàmbali di sàkku xam-xam ba am ci la Yàlla dogal, xëy na lu néew néew ma am ko ci. Sama pas-pas booba rek de moo daal di dem ubbi daara. Waaye xëy na ak jamono jooja ak moyens yi taxuta na nga daal di mën a ubbi sa daara bopp directement. Kon jaar naa ci barab boo xam ne nekk na ci kilifteefu keneen, mu jël ma, ma di ko jàngaleel. Def naa ci loolu gannaaw ba nga xamee ne xawoon na ma teg dem ca daara xam-xam ja di tërallu. Ba ma tegee loolu ab diggante, noonu laa def am Menn mbokk mu yor daara mu jël ma, ma di fa jàngale. Comme ni ñu koy defee rek, weeru dee mu am lu ma mosal. Ñu dem ci loolu ab diggante, ma daa di far bokk ci concours yi nga xam ne ñu ngi jàngale ci école yi état bi. Yàlla def tam loola ma am ca ndam. Ba ma génnee ca loola, ma daa di dem ci benn école bu ñuy wax Bustaan, ñu affecté ma fa fii côté Typ. Ma def fa 2 at. Yàlla defal ma tawfiq, ma daal di am ndimbal, daal di ñëw ci dëkk bi, ñu andi ma ci dëkk bi. Muy école bi ne Ndaam, muy école fi ñuy wax école Sëñ Abdourahmane, wetu arrondissement. Te ba nga xamante ne si dem naa fële foofu ñuy wax Bustaan, wax dëgg heure yi ma fa doon jàngale tabarkàlla, maanaam dama daa dem altine ba alxames nga doog a ñibbisi. Bi Yàlla defee nag ma ñëw fii nga xam ne jege naa dëkk bi, nekk naa ci biir dëkk bi, samay cours néew. Booba day soxna si, li ma daal di duggaat fa saasa rek mooy na ma dégge loola, mooy man mii dañ ma ubbiloo jiwaat daara. Waaw, ndax wax dëgg lii nii mu jàppandee daal, yeneen heure yi nga bañ koo nekk ci leneen, loola mën naa ñàkk. Kon day mel ni man lii ni ma ko dégg rek mooy day mel ni suñu borom dama ubbiloo jiwaat daara ji. Ci loolu lañ sose daara ji. Waaw, ba mu agsi fii tey mu agsi.
Maanaam mu doonoon ci ban jamono, ban année?
Waaw, loolu mi ngi tombeek xam naa le 15 août 2008. Waaw, boobu ak léegi nag mi ngi xaw a ami fan yaakaar naa. Waaw, bon, ba tey nag ñoo ngi ci ñot ñoti maak sama mbokk yi ma fi nekkal, xëy na ñoom am na ñu leen fi jiitu woon. Comme daara moom xam nga rek noonu lay doxee. Day mel ni day léegi ab groupe ne fa, bu yàggee beneen groupe, bu booba demee beneen groupe ñëwaat. Waaw, waaye daal alhamdulilah, ñoo ngi sant daal boobu ba tey wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Hakim, macha Allah, kàddu yi am na solo. Waaye ci biir loolu itam ñu bëgg ni nga ñu expliquer fii say jaar-jaar ak li nga xam ne moo la motivé ba nga samp daara. Waaye tamit wax nga ñu ci sa ay kàddu, 2008 nga taxawal daara. Macha Allah. Waaye bëgg nañ xam ba xam daara ji maanaam dañuy fay par weer, wala ndax daara ji dañuy jàng noonu rek ci noonu, wala daara ji dafa am ñoo xam ne dañ fiy internet, wala dafa am naka lay doxee?
Waaw, daara ji soxna si, mën naa wax ne ñetti pàcc la. Daara ji moom dafa tudd daara internat, internat Mafaatihul Bichri la tudd. Waaye ci biir loolu nag mel na ni ñetti groupe mi ngi ci biir. Am na ci groupe boo xam ne moom dañoo féete, te loolu mooy cosaan li. Am na ci groupe boo xam ne xëy na ñoom dañuy yandu bu ngoonee ñu dem, donte ñoom taxul ñu bari nag. Am na ci groupe boo xam ne tam ñoom dañuy jàng di ñibbi, maanaam bu ñu wàccee bëccëg dañuy dem añi, 3 heures ñëw gont. Waaw, bu ngoonee bu ñu heure wàcc jotee ñu daal di wàcc dem. Ñetti groupe yooyu daal mi ngi fi. Waaw, léegi itam xam nga internat moom comme niñ ko xamee rek, moom buñ ko waxee lañ ciy daal dégg rek mooy xale yi dañoo war di fay. Waaw, xale yi dañoo war di fay. Waaye nag day mel ni yaakaar naa loolu yaatu yaatu la ci daara yi. Internat boo duggantam boo ko laajee yaakaar naa dana la mën a tontu comme tontu bi ma lay wax mooy bari na ñoo xam ne xëy na mën nañoo wax fay ci njëlbeen, waaye dañuy dem ba ca digg ba xëy na ay gàllankoor di am. Léeg-léegi nag gàllankoor bi mën naa doon ci jëmmi nit ki nga ko séqal, nga xam ne xëy na moom mooy doxee noonu. Li ma jublu wax mooy mën na koo man sax, waaye nit ñi xam nga dañoo wute. Waaye pour nga jot ca léeg-léegi, surtout bu dee njaxate njaxate yi dama leen tooñ. Léeg-léegi nga jot ca la ñu war a joxe du yomb. Am na ci nag ñoo xam ne dëgg la, dugge nañ ak yow ci condition yooyu, muy d'accord ak yow ci sart yi nga tëral ci daara ji, saa bu weer dee ñu war a joxeel xale bi dara, ndax xale bi tam ginnaaw li muy maanaam fi mu nekk fi lay lekkee, fi lay naane, bu wér de dañ koy yóbbu hôpital. Dégg nga, jàngalekat yi nga xam ne tam ñoo leen di saytu, ñoom it di ay borom kër am lu leen war. Loola dana jaadu ñu ne kon xale bi war naa joxe nangam lu muy participer ci daara ji. Am na ci ñoo xam ne xëy na loola moom boo leen ko waxee ba mu leer seen bopp, seen kemtulaay kàttan danañ ko ca def. Waaw, nga xam ne ñoom xëy na léeg-léegi lu mel ne ay tardement bu amee ca waxtu wañ ko war a joxe mën naa bañ a doon ci seen coobare, waaye loolu moom du doon seen yéene.
Am na ci nag ñoo xam ne xëy na ñoom dañoo mënut. Waaw, suñu daara yi internat yi moom, maanaam cas social yi, tubaarkàlla.
Moo ci ëpp.
Waaw, bari na ci, bari na ci lool.
Macha Allah. Kon bu ñu la déggee, bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy dundal alxuraan wante dundewuñu ko, ndax am na ñoo xamante ne saa boo noppee fay, daanaka daara alxuraan këru luyaas lañ ko def, boo noppee fay da ngay daal di génn. Waaye bu ñu la déggee ci sa biir ay kàddu, ni nga àddoo mooy bari nga ay dongo yoo xam ne nekkuñu fi rek tënku ci kaw weer wu dee seen ay wayjur fayal leen. Loolu nag da nga ciy jàngate ñaar ba sax ñett, mooy doom ji nga xam ne wayjuram bëgg na mu wattu alxuraan te doole matewu ko, kooku li koy arrangé rek mooy mu tase ku mel ne sëñ Abdul Hakim Sylla mi nga xam ne dana ciy faral di defal Yàlla. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu sa yàpp bopp réeree da ngay làmb sam kaang, bu ko defee moo lay wax li ci sa bosu morom. Mu mel ne jamono naqari gi li muy naqari naqari, ki dajale ay njaboot di leen jàngale loo dara war leen ci fa ñu bàyyi ko itam, nañ leen di bàyyi xel, di jàppale borom daara alxuraan di leen fay. Damay wax jamono ju nekk jàngukaay yi bari na, maanaam wàllu xam-xam yi ñuy fàggu di ko def ci seen bopp, di ci ñàkk seen alal bari na, ndax bari na ci boo demee ba ci école français yi, day gis xale buy jàng école privée li ay waajuram di fay, te su obligatoire lay doon, ndax soo demee te fayuloo rek mooy li njëkk a def mooy dañ lay daal di jël say bagage jox la nga génn classe dem ñibbi ba keroog ngay fay. Ndegam loolu école français bi nga xam ne nasaraan bi rek moo ñu ko imposé, bu ñu amalee njariñ it bariwul, bu fekkee njariñ am na ci itam lu néew la, yaakaar naa ne bokkul ak li nga xamante ne bi mooy alxuraanu karim, nga xam ne dafay doon sa dund ak sa génn àddina lépp, njariñ li da nga koy gis moom alxuraanu karim. Kon dañuy soññ waajur yi rek ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci tuut tànk yi bu ñu leen joxee tee ca daara ja, ñuy gestu sëriñ daara bi, ndax ku ne xam na ni jamono neexul, te itam bëgg di togg ci cadre di yekk ci bool yi, waaye di ci sukkuri ci xéewlu yaag sa njaboot, di ci xéewlu waale sa njaboot. Yow ma fa yóbbu sa doom, non seulement yow coow wàcc na la, li bruit bi la xale bi naroon a yóbbee lépp, borom daara ji teggil na la ko, ndax xale baa ngi ci moom. Kon na nga ko bàyyi xel bu baax a baax, yematu ca, mi ngi dindi jikko ju ñaaw, waaye mi ngi def jikko ju rafet ci sa doom, ndax alxuraanu karim fu mu nekk ñaawteef dafay daal di toxoo. Kon mu mel ne waajur yi am na lu ñu sartonte ak ñi nga xam ne ñooy way yor daara yi di jàngal tout tànk yi, ñu leen koy soññ bu baax a baax ngir ñu bàyyi ko xel, di dimbali sëriñ daara yi tamit ci côté boobu. Li ñu bëggoon a xam, sëriñ Abdul Hakim, bala ñuy egg, bala ñuy jàll ci ñi nga xamante ne bi ñooy jàngalekat yi alxuraan yi fi nekk, dañ bëggoon xam ndax ban ba yow sa daara ban âge la fi xale di duggee, ak itam ci yan condition la fi xale di duggee, ndax yow di nga jël bekkit? Xam nga am na ñoo xamante ne dañuy wax du ma jël bekkit, am ñoo xam ne danañ ko jël bekkit. Nag bu ci kii ñuy dégg te xamul bekkit, mooy dongo bi nga xam ne dañ ko yóbbu woon ci daara, moo xam njàng ma baaxul, moo xam éducation ba ñu soxla woon ci moom jotu ko am foofu, wala commencé woon naat, maanaam tribul, wala xale bi nga xam ne dañ ko jotoon yóbbu ci daara yi nasaraan ji, ba mu commencé jël jikko ju neexul ay waajuram, ñu yaakaar ne ñi ngi door a war a mën a dëpp na ngir yóbbu ko daara. Ndax xale boobu di nga ko jël, ak ci yan condition ngay jëlee xale, sëñ Abdul Hakim?
Tabarakallah, soxna si, laaj bu am solo nga laaj. Ñun bu ñuy jël ab donga, li ñuy njëkk a lijjanti mooy âge bi. Waaw, âge bi li ñuy njëkk a lijjanti. Âge bi itam ci ñaari wàll yi lay doon, maanaam bu ndawee ba ëpp, nga xam ne xëy na mënut a toppatoo boppam ci wàllu cet, bu demee ca wana wa du mën a laab boppam, du mën a sang boppam, kooku duñ ko jël. Beneen wàll gi mooy bu at yi bare, xale boo xam ne dem na ba am ay 15 ans jëm kaw, ñaare kooku buñ la ko indilee rek, buñ la ko bëggee indi, la ngay xalaat mooy kooku am na fu mu jaaroon, mën naa am ay jafe-jafe moo tax ñu indil la ko. Kon ku mel noonu tam duñ ko jël, ndax liñ ciy ragal, juñu ko léegi, dafay am ci yenn xale yi, dafay am ci yenn xale yoo xam ne am na fu ñu toll ci âge nii dañuy xaw a të seeni bokk. Boo defee xale mel noonu, bu fekkee xëy na nekkan na ci daara ba am fa jafe-jafe, wala nekkutuñ ci daara, xëy na sax ma nga woon ca kër ga ba am ay xeeti jikko yoo xam ne ay kilifaam dañoo gis ne kii dañ ko war a yóbbu ci barab boo xam ne dañ ko fay yare. Ñaare ku mel noonu, li ma ciy tiit mooy bu ñëwee dana influencer yeneen xale yi, def ci ñoom ay jikko yoo xam ne bokkut ak yow li taxan nga samp daara. Boo ko defee loolu nag, kon da nga cay loroo waaye doo ci jariñoo. Bu ko defee côté boobu tam moom dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, donc daal bala ñu ko jël moom, li njëkk lijjanti moom mooy wàllu âge bi. Bu ndawee ba ëpp duñ ko jël. Bu àggee tam ci yenn at yi ci mage, ku mel noonu tam moom dañuy joxe ngànt, waaw.
Am na solo, sëriñ Abdou Hakim. Mu mel ne ñu ngi fi toogandoog ay balaa may àgg ci ñoom sax, am na lu ma la bëggoon a laaj. Maanaam daara ji ci alxuraan rek la lay dox? Maanaam des fois da ngay dem ci internat ñuy jàngale alxuraan di jàngale waale leneen ginnaaw boo mokkale alxuraan ba pare. Ndax daara ji ci alxuraan rek la yem ak gone yi ak jàngal leen xam-xam, wala am na geneen xeetu làng bu ñu leen di jàngal ginnaaw bu ñu wattoo téere bi ba pare?
Waaw, daara ji day li cosaan li moom mooy alxuraanul karim, waaye ci biir loolu tam lépp loo xam ne méngoo naag alxuraan rek, lu ci waxtu bi xaj dañ ko ciy xajal. Fii gone yi nga xam ne Yàlla dogal na wattu nañ téere bi, danañ leen tàmbali di jàng, di leen jàngal xam-xam. Kon njàngum alxuraan moom moo xam-xam bi dañu ànd. Man mii toog nii yoruma xalqa, yoruma classe di jàngale, man jàngale xam-xam lay def ci daara ji. Waaw, donte nag xëy na danaay dem ci classe yi di xool njàng mi léeg-léeg, waaye njàngum xam-xam yi moo ëpp ci sama liggéey. Kon xale yi danañ leen jàngal alxuraan, waaye itam danañ leen jàngal xam-xam. Léeg-léeg nag xëy na am ci waajur woo xam ne moom la muy mébét ci xale bi, ci doom ji bu àggalee, mooy mu dugal ko école, yóbbu ko ci école français bi. Loolu am na fi ab lim, wax dëgg jaar na fi ci lu mel noonu. Bu ko defee ci loolu tam am na ci waajur yoo xam ne ñoom la ñuy tànn mooy bu seen doom mokkalee ba la ñoo jógee ci daara ji, ñu am lu ñu yóbbuloo ci diine ji. Ndax it dama leen koy wax toujours, maanaam alxuraan rëy na lool, màgg na lool. Kon ki nga xam ne Yàlla dafa na tawfeex ba nga def ko ci sa dënn, yow kenn ëppatu la xiiwal. Waaye nag loolu dafay am lu koy sécuriser, dafay am tam loo xam ne moo lay xamal yow mi ko amee valeur bi, te mooy nga jàng diine, jàng xam-xam. Kon faw rek ginnaaw ba nga ko mokkalee, lay tax nga xam valeur li nga yor, day baax nga am xam-xamu diine. Loolu moo lay xamal gëdd li nga yor. Dëgg la, ni ma ko waxee léegi, am na ci waajur yoo xam ne day mel ni bu xale bi noppee rek, léeg-léeg sax dañ ci xaw yàkkamti, lañ cay daal di mébét mooy daal ko yóbbu ci école français bi. Loolu tam ñun léeg-léeg mu xaw ñoo gêné tuuti, ndax li koy waral mooy bu fekkente ne si xale bi dafa jóge ci daara ji mokkal rek, rawatina mokkal gu bees, nga daal ko yóbbu directement ci école bi. Loola moom la gën a not li ëpp ci li ñuy gis mooy xale bi dafay ñàkkaat alxuraanam, rawatina bu fekkente ne si kër ga nag amul kilifa goo xam ne moo koy saytu di ko toppatoo ba loolu mu amee woon mu téye ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñu mett la te day faral di am nag léeg-léeg. Ba tax na ngeen ñaanal ñu rek, waaye ñoo ngi ciy projet yoo xam ne daara ji am na ko te ñoo ngi ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm. Loolu nga xam ne xëy na waajur yi, yenn lenn ci waajur yi ñu ngi koy sàkku ji, muy njàngum français mi, école bu xale bi moo ko rek ñaar ko bëgg yóbbu ci tubaab ba bàyyi ko tubaab ba. Ñoo ngi nekk ci ay projet yoo xam ne incha allahu ñoo ngi ñaan Yàlla mu antoog jàmm, waaye bëgg nañ daara ji ñu bootal ko ab école, bootal ko ab école.
Ku mokkale ci daara ji.
Waaw, nga xam ne waaw, mu ngoog, nga xam ne ku mokkale ci daara ji rek, waaw, mu ngoog, mën a dem foofu. Nga xam ne loolu danañu mën a may possibilité ñu mën a téel xale bi alxuraanam, Toppam njàngam.
topp njàngam gone.
La mu bëgg a jàng ci français dana ko jàng, waaye tam dana jàng diineem. Waaw, ndax tam xam nga day mel ni pertement la bu rëy rëy rëy. Xale bu moo ko alxuraan ba noppi xamul ci diineem dara, soo ko laajoon farata julli du ko xam, ndax la ko sabab mooy da nga koo daal di yóbbu ci école français ba rek. Léegi waxuma la dara sax, waaye xale bi day mujj lii mu amoon dootu doon lu am solo ci moom fi mu toll nii. Waaw, da koy mujj xaw a doyo daal, ndax lee da koy dominer. Waaw, loolu nag day mel ni moom xaw ma handicap la koy tudde xaw ma, waaye waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog, waaw, lu doy waar la daal.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Hakim Sylla, macha Allah, kàddu yi am na solo, mat na, matale na, macha Allah. Xam naa ci suñu wet yow yaa ñuy présenté ñi nga xam ne.
Maa ngi jégalu soxna si, maa ngi jégalu. Xam naa am na tuuti rek bi nga may laaj yan condition, ma wax rek wàllu âge bi.
Waaw.
Waaye tam waroon naa cee dolli laaj tam xale bi ba xam amul ay xeeti wéradi, waaw, yoo xam ne xëy na yu wàlle la wala yu koy sonal di ko daaneel lu bari.
Na tax ñu wut fuñ ko làq.
Waaw, mu ngoog, yooyu itam faaw ñu laaj ko. Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Abdou Hakim. Xam naa mu mel ne ñi ñu toogal defe naa ñooy jàngalekat yi nekk ci daara ji. Ki ma dendal mooy sëriñ Saliou Guèye. Noo def?
Waaw, ñu ngi sant baax a baax jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah. Yow ci ban fànn nga nekk, ci la looy sa taxawaay ci daara ji, maanaam lu mu doon yow?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen dalal ak jàmm te di am contentement bu baax si teewaay bi ngeen def fii, te xam ne lépp rek ñoo ko bokk, lépp ngir defar la rek ak it ngir dooleel alxuraan. Man dama fee taxawee comme jàngale, yor classe di jàngale. Waaw, loolu laa fi nekkee, mooy sama taxawaay. Waaw, yor classe di bokk si ñiy saytu donga yi, yor classe di jàngale alxuraanul karim, waaw.
Comme tey bu ma bëggoon a xam daara ji ni ngeen ko séddalee nii par classe, maanaam yow ci sa jëm bopp yow yaa yor xale yi tollu fan?
Waaw, xam nga daara ji moom day doxee noo xam ne comme donga yi bu ñëwee rek, kilifa gi mooy tànn ku ne ak xool si jàngalekat benn daal di ko yóbbu si kenn, nga xam ne ku ne daal dana yor quelques personnes yoo xam ne kenn du diire si daal, yaay tànn koy jàngal. Ki ngay jàngal ku ne daal ma ngi si bopp sëñ bi, mooy xool donga bu ne bu ñëwee bu ko dalalee ak jàmm ba heure dalam jot rek mooy jékki-jékki ne ko diw laa la booleeg, mooy sa jàngalekat.
Jërëjëf, noonu lay doxee. Kii ci des moom tur bi naka la?
Sëñ Modou Diop, Sëñ Modou Diop.
Sëñ Modou Diop, noo def? Maa ngi laa ziar bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Ñu bëggoon a xam sa taxawaay ci daara ji lu mu doon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun nag suñ taxawaay mooy dañoo yor classe fii si daara ji di koy jàngale. Ne dañoo yor kàddu classe fii si daara ji di jàngale. Waaw, classe lañ yor rek di jàngale, di jàngale alxuraan, waaw.
Yàgg nga fi wala yàgguloo fi? Ak itam daara ji, maanaam yéen ci classe yi ñëpp a tolloo wala dafa am rawante, ñi ñoo yor ñi fi jiitu, ñi ñoo yor ñi sori, wala naka la ndoxee noonu?
Ñun nag daanaka taxuñ ko fee yàgg, waaye classe bi ñu yor ay quelques personnes lañ fi yor. Waaw, daanaka ku nekk daal biñ dikkee sëñ bi mooy xool la nga kii rek mu jox la ko ci ay donga, waaw.
Am na solo sëñ Modou Diop. Mu mel ne sëñ Cheikh Diop moom itam ñu ngi ko fekk fii ci daara ji. Ñu bëggoon a xam moom tamit taxawaayam ci daara ji, maanaam lu mu doon. Yow da nga fay nekk di jàngale alquran wala ci njàngum xam-xam bi nga nekk wala ci looy yëngatu?
Baad auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ci seen teewaay fii ci barab bi nga xam ne wax nga ko sànq ci say kàddu, day mel ne turandoo la ci seen site bi nga xam ne mooy Bichri TV, muy daara Mafatihul Bichri, ci njiital sunu sang, sunu sëriñ, sëriñ Abdou Hakim Syll, di ko yàlla baaxal. Ñun nag kenn lan ci ñi nga xam ne ñoo fi yëngu, bokk ci sëriñ daara yi, waaye nag ñu mel ne itam ñun lan toftal ca bopp ba, nga xam ne day mel ne ab taxawaayam moom ci jamono bu nekk di saytu liggéey bi ci jamono bu nga xamee ne gone yi ñu ngi ci biir jàng mi, day mel ne loola ñun ñoo ko féetewoo, ànd ak itam nag yor maanaam xalqa, mooy yor classe ci biir barab bi di jàngale. Ñun tam bokk na ci sunu wàllu taxawaay muy di jubbante xale yi ak di leen yar, waaye itam di leen taxawu ci lépp loo xam ne lu jëm ci seeni bëgg-bëgg la, di ko gëstoo ko jéem a xam, waaye di ko jottali sëñ bi ba nga xam ne daal lenn loo xam ne lu mu waroon di xam ci biir gone yi loolee dara du ko ci ump. Noone itam lañ fi nekkee di taxawu xale yi ci wàllum njàng, comme li nga laajoon sànq ci biir wàllu programme mu njàng mi ni muy doxe. Xale yi danañ leen di tàggat ci njàngum xasiida. Xam naa sax du ñàkk dana bokk ci li nga xam ne danañ ko jëlaale ngir wane daara ji ci anam yi nga xam dana ko doxe. Ni nga xamee noonu la ñuy jàngale alquranul karim ba xale wattu ko, ñu toftal ca jàngal ko téere xam-xam yi nga xam ne mënta ñàkk. Noonu itam nag la ñuy amee ay waxtu yoo xam ne ci lañ leen di jàngalee Lu jëm ci xasida yi Cheikhul Khadim, ñu di ko mokkal, di ko mën a jàng, di ko wan gannaaw te duñ ko xool. Waaye itam noonu la ñuy defee ay anasid, muy ay way yoo xam ne ay wayi diine la, yoo xam ne dañ leen ci tàggat ngir defar seeni jukka, waaye defar seenum xel ba dara du leen mën a fàbbi, dara du leen mën a xemmem loo laneen lu dul loo xam ne rek mooy lu baax ak yiw. Nga xam ne loole dañ koy def ci anam yu wute, dañ koy def jëmit ci wàllu diine, jëm ci wàllu tawxiid, waaye def ko itam jëmale ko léeg-léeg ci sunu waajur yi, ci anam gi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ak ñoom, ñu yar ñu, ñu di leen ci wayal ngir di leen bégal ci loola. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne mooy sunu taxawaay. Ak itam nag bu fekkante sëñ bi dafa génn, ku ñëw, ñun ñooy taxaw taxawaay boobu ngir lépp loo xam ne moom bu fi nekkoon moo koy taxawee, ñun ñoo koy taxawee, soxna si.
Am na solo.
Ok.
Jërëjëf, du sëñ Modou la, sëriñ Cheikh Diop, macha Allah, am na solo, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi mat na, matale na. Mu mel ne yaa ngi am koo dendal noonu ci sa wet, ci daara ji la nekk wala sëñ Bassirou Ka? Noo def? Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen nuyu bu baax te di leen siyaara waa Bichri TV, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu télévision bi ak site internet bi. Ñun Bassirou Ka lañ tudd, dëkk Touba Darou Khoudoss, nekk jàngalekat fii ci daara Mafatihul Bichri ci njiitul Serigne Abdou Hakim Sylla. Ñun nag li nga xam ne moom lañ fi yëngu, comme ni ko sunu jëwriñ yi fi jaar niñ ko waxee rek, jàngale alxuraan la ñuy def ci mboolem ni nga xam ne noonu lañ ko xamee, ànd ak ay, comme ni ko kilifa gi waxee rek, yor ay xale di leen tàggat ak di leen yar ci yarub diine ci sunu kem kàttan. Loolu mooy li nga xam ne mooy sunu taxawaay ci daara ji. Waaw, macha Allah, loolu am na solo lool, te it dañuy sawar lool ci tontu ci, ndax sunu borom dañoo booleeg ñu nekk ak kilifa goo xam ne yaakaar naa ne ku ko xam rek da nga bëgg a nekk ak moom. Wax dëgg Yàlla, ñun ban fi tàbbisee xëy na yàggul noonu, ndax yaakaar naa août 2020 lay tollool, comme boobaak léegi 2 at lay doon. Waaye ban fi tàbbisee ba léegi amul lenn lu ñuy rëccu ci nekk ci barab bi. Wax dëgg Yàlla, day mel ni na nga nekkee woon sa kër, ni nga nekkee ci barab bi sax moo koy raw ci condition yu baax, ak tamit ànd ak kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, bëgg gum la bëgg ba yamaliwu la ak njabootam. Day mel ni bu la gisee njabootam gi mu jur sax la gis. Te loolu tamit dañ ko wax rek, waaye mboolem ñi fi teew ci sëriñ daara yëpp xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla daal, amul lenn loo xam ne liñ nekkee fii wuute naag nan nekkee suñu kër yi. Dañuy wax sax day mel ni nan nekkee fii moo gën fuuf ci ñun ci nan nekkee ci suñu kër yi. Te loolu lépp ci ak baaxam la ak ndimbalam. Waaw, loolu daal moom mën nañ ko wax ci nekk gi nekk ci barab bi.
Suñu Fallou Sylla bu ànd si woon ñu am rek lenn lu ñu ko laaj. Yow ci daara ji nga jànge bi ngay tut tànk wala fi nga mokkale alxuraan?
Waaw, jëlewu ma fi nag moom, waaye fi laa yeggalem njàng.
Waaw. Fi nga mokkale.
Waaw, fi laa yeggalem njàng.
Yaa ngi fàggu téere xam-xam yi?
Waaw, am na téere xam-xam yi ma fi jot a jàng moom. Waaw, ginnaaw bi ma fi mokkalee alxuraan, am na téere xam-xam yu ma fi jot a jàng ci ginnaaw bi, lu mel ne Tasawudu Sixaar ak Jawharu Nafis, ba ci Laxdari yi nga xam ne ci laa dalee, ak lu mel ne Tasawudu Subaan mi nga xam ne maa ngi koy doog a jeexal, ak taarixu islam juz saani. Tamit fi laa jàngee taarixu islam juz awal, ba ci Nahju sax fi laa ko jàngee. Te téere yi maanaam boo ko jàngee ba noppi, nekkul loo xamee ne si danga koy jàng rek mu jeex, ñu bàyyi la noonu. Seetlu nañ ko ci biir daara ji.
Xam naa kon duñu sori ak yow, waaye dañ lay tibbal fenn rek ci fu jege rek, fu gàtt ci Tasawudu Sixaar. Maanaam lan ngay fàttali ndaw ñi ci dénk génn sëriñ bu mag bi dénk ci Tasawudu Sixaar ci wàllu yar ak it wormaal gi ñu war a wormaal borom bi jaaw?
Waaw, ci wàllu yar moom dénk nañ ci maanaam ngay dénk nañ ci maanaam lu mel ne xeeti jukko yu sew yi nga xamee ne si nekk nañ ci doomu aadama, lu mel ne rëy ak ngisal ak seeni mbokk. Te dénk nañu tamit ba tey maanaam ñàkk a bari wax, ndax loolu Te dénk nañ ci ba tey tamit maanaam torox lu ngir jëmmi Yàlla. Waaye tamit maytuloo nañu lool ngistal ak rëy ak lu mel ne jëw ak fen ak mbokkam. Waaye tamit ndax kat dañoo wax daal ni lu mel ne jëw nga xamee ne si dafay doon lu siiw, mu ñu koy aay ci tese, moo ñu koy aay ci Jawharu Nafis. Ndax wax nañ ne maanaam na ngeen ko maytu, ndax yonente bi alayhi salaam waxoon na, am nañu ne Roqaya la, am nañu ne Fatima, ne ko ndax so si Roqaya dafa mas a toog wala Fatima am soxna su ko romb, yére bam sol gudd lool, mu tudd ko. Bi nga xamee ne si tudd na ko, yonente bi alayhi salaam da koo wocculoo, bi mu woccoo mu doon lumbu deret, mu ne ko lii de bu reesoon ak loo may jege-jege sawara nga jëm. Loolu danga koy maytuloo bu baax, ndax jëw daa doon jukko ju siiw joo xamee ne si mooy neexal waxtaan. Te tamit am na koo xamee ne si ñoo ci man cee jàngee ba tey, am na ci soxna, am na ci koo xam ne waa joo xam dafa mas a njaaloo, ñëw ci yonente bi alayhi salaam ne ko damaa njaaloo te damaa doon koo xamee ne si ko amee borom ko yor soxna la. Yonente bi ne ko wol nit ñi ñi rey la. Bi nga xamee ne si koo ne nit ñi bi ñu rey ko ba noppi, dafa am ñaar ñu topp ci ginnaaw yonente bi, jiitlante ak yonente bi di ko jëw. Ñëw ba toll ci mbeddu mbaam, bi nga xamee ne si yegsi nañ ci mbeddu mbaam bi, yonente bi yegsi dégg leen ñi koy jëw, mu ne giñ naa ci Yàlla ne kii gis naa ko ci aljana muy diri ay yéreem. Daane te ngeen a lekk ci mbedd mi. Ci nga xamee ne si ñaari nit ñooñu ci lañu amee gàcce, daal di rus. Nga xamee ne si loolu tamit bokk na ci li nga xamee ne si maanaam muy jëw, loolu daal laa ciy dénk nit ñi daal. Jëw daal dafa doon luy neexal waxtaan te ñu tàmm ko lool.
Jërëjëf Sëriñ Fall Sylla, macha Allah, am na solo. Baat boobu sax mu fi mu génn sax nag dafa bokk ci li nga xamante ne bi mën naa ne su doon lu ñuy topp la, dañ naan actualité la, maanaam jëw. Noonu mu ko waxee rek, nit ñi dañ koy neexale waxtaan, waaye mu mel ne yokki bàkkaar rek la ak tamit dolli ay duma, ndax kenn ku ci nekk loolu mu wax ci jëw rek, noonu lu ko suñ borom aayal rek, yow mii nga xam ne as gor nga, nit ku yiw rek, war ngaa mën a xam ne li ngay def baaxul, ndax li nga xam ne heure bu ñu la bettee nga noppi, heure bu ñu la bettee nga mim ko, heure li nga xam ne boo jàkkaarloo woon ak borom doog ko wax, nga wax ko ci ginnaawam, loolu yaakaar naa ne bu amee solo ci yow la am solo, waaye moom war ngaa xam ne amul solo fenn, amul solo benn yoon. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te moytu ko. Nit ki daal lépp loo xam ne bëggoo ko la ca fekk nga la boo wéetee bul ca nekk. Xam naa bu ñu amoon benn dongo rek ci jigéen ñi, ku ñëw taxaw fii rek jàngal ñu tuuti rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين. وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. صدق الله العظيم.
وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين. وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي. نجيت عبد العزيز بالحب ما دون ولياك نبي العزيز وسناني النسادي.
يكين للأحد في سفري وبلدي إلي قد في سفر كل واحد بسفر مستنيا حنينا بجنده في خلدي لم يرني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند عزيز.
ملأت أفضل البازار
ما لا يزال من بوسى ويناهر لي نصر وقدني بالكرم نحن نبي المتقى سبى لخير المتقى وغداني ما تقى مؤمنا للحرم يسر خير المسالم مع بالأجمال وعليه مكمل إقدامه بقلمي وجهني أجر جميل في خدمته ما يقوم فقدامي له تامي مبارأ من آلامي وجهني أجر جميل في خدمته ما يقوم فقدامي له تامي مبارأ من آلامي.
Ku téléspectateur ak téléspectatrice yu télévision Mafatihul Bichri, ni ñu leen ko waxe woon rek ne danañu leen toppal fii nga xam ne mooy daaray Mafatihul Bichri bu Sëriñ Abdul Hakim Sylla fii ci Touba Ndamaatu, ci wetu hôpital Ndamaatu bi rek, soriwul dara, benn daanaka benn lañu. Tey daanaka fi lañ leen ñëwaloon rek, doon leen toppal daara ji. Bu ngeen fàttalikoo rek ci li ñu weesu, mooy Sëñ Abdou Hakim dikkal na leen ci lan moo ko motivé ba tax mu ubbi daara ji, ni daara ji doxe ak conditions yi ñu fiy duggee ak ni nga xamante ne moom la ñu fi nekkee. Ñu toll nag ci maanaam yëkkati jataay bi, tàggoo bu dul tàggatoo bu dul tàggoo. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu wax ñu dernier moom, maanaam mu tàggatoo ak ñi nga xamante ne bi ñoo koy topp ci télévision Mafatihul Bichri.
Waaw, dellu di sant Yàlla rek, dañ ko sant woon ci njëlbeen bi ñuy tàmbali, ñoo ngi dellu di ko santaat tam kon ca mujj ga. Kon alhamdulillah, ñoo ngi koy wax bu baax a baax, waaye itam di leen sant yéen tam ci seen taxawaay bu rafet, di leen ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala seen site bi, télévision bi, Yàlla yëkkati ko ca kaw ba ñëpp dégg ko, ñëpp xam ko. Te it yaakaar naa yaatu na lool fi ñu toll nii, ñu koy suivre bari na lool. Kon nag liggéey bi ngeen ci liggéey di ci tisaare diine, di ci tisaare loo xam ne njariñ la lu ñëpp bokk, yal na leen ci Yàlla fay ngeen ji pay, yàggal seen taxawaay, dëgëral leen. Te it moyen yi nga xam ne mooy tax seen liggéey jëm kanam, yàlla na leen ci Yàlla dimbale, jàppale leen ci ba ngeen def ci lu kawe njort. Waaw, di jeexal rek ci di soññaat sama bopp, waaye tam di soññaat sama mbokk yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, xam ne daara moom képp ko ci nekk rek yaa ngi ci toolu suñ borom bi nga xam ne mooy toolam bi mu gërëm.
Dafa rawatina nag dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba. Ndax dëkk bi moom boroom da ko sañcoon ci daara. Touba moom daara la. Waaw, kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ samay mbokk, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te xam ne jàngale alxuraan moom ak la mu laaj ci ay coona, la mu laaj ci ay tartar, ku ca nekk bay boo nga di ko séntu, te xam ne nag suñ borom subhaanahu wa taala moom mayewul dara ci neen noonu rek. Li muy joxe muy ay cër yi muy cërale ay jaamam, ña ca gën a xejju gën caa duunle mooy ña nga xam ne ñoo ca ëpp ay tartar, waaye itam ñooy ña ca ëpp ay nattu. Kon dañuy jàpp ne liggéey bi ñu nekk nañ ko façon rek muy jihaad, muy jihaad fi sabilillah. Jihaad nag bu ñu ko waxee moom yombut. Waaw, kon nag képp koo xam ne rek yaa ngi ci, del bàyyi xel waxtu wu nekk ne yow Yàlla ngay liggéeyal. La la cay fekk ci ay métit, la la cay fekk ci ay coono yoo jànkonteel, faaw rek ak muñ gàttandu ko. Waaye bu muñ amut, boo wutul da nga xaddi, te su boobaa boo wutul la nga doon def lépp dana yàqu. Kon nag faaw rek métier mi moom muñ gu rafet rek moo koy gunge, mooy tax tam nga àgg ca fa nga jëm incha allah. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbale ñun ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu tam te la nga yëngu doon lu baax, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Waaye tam ñoo ngi leen di ñaanalaate yéen tam waxtu wu nekk rek Yàlla yëkkati leen ni ñu ko waxee woon ca kaw a kaw, ba lii ngeen di def ci diina ji, rawatina ci daara yi, suñ boroom subhanahu wa taala féete leen fa muy féete jaamam yooyu rafetal waxtu wu nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdul Hakim Sylla, macha allah, ci kàddu yu matale yooyu le, tabarkàlla. Ni ñu leen ko waxee woon rek, macha allah, bi ñu xamee ne ñëw nañu fi, fekk nañu fi gaa, macha allah, loo xamante ne kawe na suñu njortu. Gis nañu dongo yi, tabarkàlla, am nañ comportement boo xamante ne bi, macha allah, bu am njariñ la. Ndax xam nga boo fàttali bu leen fàtte ne ñaara ngi nii yoo xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk, waaye dañ laa wax ne bu benn naree ñàkk rek ne bii am bii ñàkk, muy yar ak xam-xam. Sëriñ mag bi sax bi muy dem ci géej gi di dénk maam Thierno dongo yi, daf ko ne woon na nga leen jàngal te yar leen. Ngalawaay bu ci dara naree manqué, na doon sax njàng mi, waaye yar bu mu manqué. Ndax xam nga dañu lay wax jamono ju nekk ne danañ la booleeg sa ab juddu toroxal, wala ñu boole la ak sa alal toroxal, daañu la sax booleeg sa xam-xam toroxal, waaye doomu aadama kenn du ko booleeg yaram di toroxal, ndax yar baa ko cay musal. Te gone yi, macha allah, ñu ngi leen di jàngal, waaye ñu ngi leen di itam yar, ndax gan amul lu dul bëtam, da xool rek lu ne mën nga koo nëbbu doomu aadama ba mu des li ko bëtam may. Te li ñu gis ci seen comportement mooy xale yar nañ leen, te itam ñi ngi taxaw seen kéemtalaay kattan ci jàngal leen. Ndax fekk nañ fi lu toll ci ay 6 ba 7 ci ay jàngalekat yoo nga xamante ne bi dara waralu ko lu veiller rek ci éducation xale yi ak seen tamit comportement, seen xam-xam, macha allah, ngir rek bëgg mu gën a mucc ayib. Liñ ci doole itam mooy yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Mafatihul Bichri, fépp foo mën a nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak biti réew, dañu lay wax rek ne numéro téléphone Serigne Abdou Hakim Sylla mooy 77 659 63 21. Numéro Serigne Abdou Hakim Sylla muy daara ji nga xam ne ci la ñuy àddoo ak yéen, 77 la 659 63 21. Li ñu ci jublu mooy yow mi nga xam ne yaa ngi ci sa coin, yor sa doom, bëgg rek mu daal di xam li nga xam ne mooy alquranul karim ak yar bi nga xam ne moom la ñuy bëgg ci doomu nit ku baax, doomu jullit, dañ lay wax ne la dawal nga yóbbu ko ci Serigne Abdou Hakim.